Naa kontaanati naa si yéen ñëpp nag, yéen soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, muy sunu papa yi, sunu yaay yi, sunu tante yi, umpaañ yi, mbokk yi, rakk yi, jarbaat yi, doom yi, pourquoi pas. Souvent ma gis ñu naan papa Kali, souvent ñu ne tonton Kali. Yéen ñëpp dama leen di bégee, jàmm si yéen. May kontaanaat bu baax si sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna, di bégaat bu baax it sunu mbokku gambien yi, kenn du ñoom, aka ñoo baax kay, mbokku Pape Mbaye. May nuyuwaat it sunu mbokku mauritanien yi ak sunu mbokku malien yi. Fu waay mën a nekk rek ci àdduna di bàyyi xel Kaliphone Sall, jàppal ni fekk naa la foofu rek ne la jàpp lox. Man ngeen di topp, waaye man it yéen rek laay topp. Waaw, nii la kër gi, la maison. Dee leen di si boole tapoter nag, dee leen si boole tapoter. Incha Allahu rabbi hi. Gis naa ni yéen a ngi nekk 3000 et quelques personnes di seetaan, mais 138 personnes ñoo partagé. Xam nga lu tax partagé bi am solo? Parce que seen beneen xarit mu ngi feneen di seetaan yu kasaw kasaw yu amul bopp amul genn. Yéen ngeen toog fii di seetaan télé bi tàq na. Yéen ngeen soxore seen xarit boobu nekk fële di seetaan kasaw kasaw pour mu ñëw toog fii seetaan bu baax bi. Donc problème bi du man de, ci yéen la. Yéen ñi bëggul partager Kaliphone Sall seen xarit yi. Damay bañ door kaa bi, seen xarit yi ñëw naan Kaliphone récapit arrièreal, waxaatal. Mënuma ko, dama sonn. Li may jot ci appel dafa bëri, macha Allah. Li may lire ci message dafa bëri, concentré wit nar a wax dafa bëri. Donc man kottu laa, aw ma secrétaire, aw ma adjoint, aw ma keneen. Écran bi ku koy defar man kese, son bi man a, mixage bi man a, maquillage bi man a, maay maquiller sama bopp. Donc foog ma wut ñi may maquiller, ñi may capp-cappal. Xam nga affaire yi nag faw ñu toll foofu nag. Waaw, ne Kaliphone Sall maa koy maquiller balaa muy door live bi. Balaa muy door live it maay téye kayit bi ne ko tey lii nga war a live, ak boo live ba kanam ku lay jox ndox bi. Yooyu yëpp foog ñu organiser ko daal, parce que lii daal, waaw, mu ngi yaa ma gën a xam, màgg na daal, màgg na. Pour le moment daal maa ngi koy gérer, mais mënu ma gérer lépp parce que gis ngeen maa ngi wow koŋŋ, gis ngeen deseetuma dara. Mais Yàlla baax na, lépp rek pour ngeen di kontaan, parce que xam ngeen ni kaay yi baax yi fii la. Ku am problème am bu sérieux fii la koy andi. TikTok bi nag bëri na ay nit, mais nag xam nga école bee ñu boole rek mooy TikTok bi, mais bokkuñu classe, niveau yi du benn. Parfois nga gis yenn kaña di lay jéem a tudd pour am buzz si yow, c'est pas leur temps. Surtout kaña bu mag boobu nekk Sénégal, ku amul jom kooku, du ma tudd sa tur di la may buzz. Yaa ngi seetaan, aw ma sa jot. Def nga 8 mois kaso, xaw ma 9 mois, loolu ko yóbbee woon tooñ. Génn nga, sa yaay jooy na, yërëmal sa yaay. Du ma nag yow, dama la raw démb, raw la tey. Wax yi ni bokkul, macha Allah. Design yi bokkul, du bokk comme Yàlla ak Yàlla yi. Aw ma sa jot. Bu ma tuddee sa tur da ngay ni alhamdulilah, li ma bëggoon am naa ko. Kaliphone tudd na ma, ñëpp xam nañ ban kaña laay waxal. Wave kii nekkoon ci kaso bi dafa 8 mois si ñàkk jomam bi mu ñàkkoon jom, ndax tooñoon ndax ki ay dara, ñu yóbbu ko si kaso bi. Nit ñi toog si TikTok bi naan e waay yërëm leen ko, dimbali leen ko mu génn, e waay yàgg na fa, dootu ko defati. Ba mu ne cëpp génn, lu mu njëkk def mooy bàyyi naa TikTok, bàyyi naa TikTok, bàyyi naa TikTok, ndax jommi na. Mais instant bi dafa bëgg delluwaat. Doo dellu, di nga toj sa xutu xata gi, di nga liggéey, wut dépense jox sa doom yooyu ak sa jabar ci. Dellu moom doo dellu. Bu dee seesi man dong doo jot plainte. Dégg naa ñu naan Rox lay plainte, du la plainte, dinaa retirer plainte Rox bi. Fee nga bëgg a dellu pour lekk ñoom ceebu Lat Diop, ñoom Farba Ngom, ñoom Mansour, ginaar yeeg yooyu, pizza yi. Fii ngay toog, amoo xëy, amoo gont, amoo loo lekk, amoo loo naan, di ñëw di sol ay doloke si tàngaay bi, tàngaay bi rey nit ñi. Doo sol tiset, sol ay grand boubou, ay sabandoor yu kenn xamut, def say koppateeg bokk nu quoi. C'est-à-dire, sincèrement parler, aw ma sa jot nag. Man bu desee man dong du ma la tontu de. Laal nga ku ne nag, cuq cuq nga ku ne pour kooku tontu la. Man de j'ai pas ton temps, sincèrement parler. Waxal ba yow mal xiyam. Yow xam nga ni qualité bokkul, yow sa bopp xam nga ni bokkul, yari ni du benn. Yërëmal sa yaay quoi, sa yaay génn na fi di jooy, yërëm ko, yërëm ko quoi, bokkul. Gambie mënoo fa dem, waxuma la ak Europe. Nga toog naan bu ma neexoon dem. Demal Gambie, Gambie mënoo fa dem. Gambie, Sa nelaw doyut. Gambie mënoo fa dem. Boo doon dem Gambie, gaar boo maraîcher nga jëm, jël oto ba Kaolack daal di kii. Mënoo fay avion pour dem Gambie. Ñun nag dañoo jël vol bi. Niveau yi du benn. Yàllaay dogal nag, santal. Xoola sëñ bi, wutil loo def quoi. Waaw, garab ndoxu siti nga doon jaay bu njëkk di naxe. Garab ndoxu siti doxatul, nga ne maara nga doxatul, nga ne da ngay showbiz. Waaw, léegi nag ñëpp xam nañ ne qualité ak quantité bokkul. Mënoo live ba 1500 personnes. Waaw, boo waxee ñëpp xam nañ ay waxuy boy de puy de ngay wax, yombul bopp amul génn. Mais siyaare naa leen. Benn kii la woon rek, benn ñi lay déglu sax xam nañu ab dof nga, wéeroo, parce que doo argumenté. Te nga bàyyi sàngara bi, bàyyil bii bi bàyyi ko, da lay rey. Bii bi moom boo ko bàyyiwul da lay rey, parce que boo toogee sa bëti xonk cur ngay bii rek. Yërëmal sa yaay. Doomu aadama da ngay bàyyi bii. Ñun dunu bii, dunu bii. Nekkal nit, nekkal nit. Ah, amuñ sa jot nag. Siyaarate kaa bi Fuuta Tampi moom it ndeysaan, sama jigéen Fuuta Tampi dina ñëw si après, dina ñëw. Fuuta Tampi ngi ñëw, dina ñëw si live bi léegi. Déggante nañ ndeysaan, sama jigéen. Ñu bari yaakaaroon nañu Fuuta Tampi mu ngi prison. Yàlla suturaal na ko. Nekkoon na garde à vue, après ñu yóbbu déféré, yóbbul monsieur le juge. Monsieur le juge am lu mu ko wax nag, mu war a góorgóorlu nag. Donc Fouta Tampi ngi ñëw si live bi après. Déggante nañ sànq ndeysaan, sama ex xarit. Dina ñëw si live bi. Déggante nañ sànq. Fouta Weli, ah, Fouta Weli, ne ko ah, Fouta Weli dina ñëw, dina ñëw si live bi. Xam nga maa ngi moom, moom dañuy guerre rek, waaye xam nga maa ngi moom pik ak peel. Kon ñu déglu Fouta Tampi si kanam. Mais balaa boobu, dafa am benn femme bu ma contacté. Bu fi kenn ñëw naan Kaliphone récapital, récapital, partager live bi, ngeen tapoter live bi, ñu door si cas bi. Femme bi dugg expliquer lu xew, ngeen dégg nopp daloti. Ñu bari ñu ngi may wax seeni cas, maa ngi koy traité benn par benn. Képp ku bëgg a jokkoo ak man, nga am sa cas bu sérieux, mën nga jokkoo ak man sama WhatsApp 77 121 30 24, 77 121 30 24, wala boo ñëwee ba sama compte TikTok, nga bind ma message ne ma Kaliphone, dama am cas bii, ma jox la sama WhatsApp, nga ñëw wax ma ko, ñu xool nuñ ci trouver solution. Du dëgg? Fii lay leere, fii lay xoyom xoyomee. Fii doo fi ñëw andi sa cas, ñu lay yuuxoog di la saagaak di kiiw ak non, non, fii dañ la koy xool nuñ lay trouver les solutions, yëgal nit ñi, nit ñi wax seen xalaat ci cas bi. Waaw, mu ngi noonu daal. Ah, donc yéen ñi am cas yu importance yi, yeneen cas yi ñàkk fayda yi nag waxuma si dara nag. Ok, fii, waaw, fii c'est la télé. On commence. Cas bi, benn xale bu góor, dinañ taf photom, li mu def ñaaw na. Moo gis benn xale bu jigéen daa di génn ak moom. Maanaam waa ji faru xale bu jigéen bi la. Waa ji ndeke ab trompeur la, Ibra italien. Waa ji am na lu mu nas si bopp bi, mooy day doxaan xale yu jigéen ñi, tegal la ne dama la bëgg a takk. Xale bu jigéen bi boo ko yóbbee sa kër yaay wala sa kër baay, mu xool nu mu tojee sa yaxu, sa yuuru papa wala sa yuuru yaay. Attention. Léegi waa ji nobanteeg benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi jël waa ji yóbbu ko seen kër, présenté ko yaayam, ne yaay, kii daf ma bëggoon a takk. Yaay ji ne ah, avec plaisir. Yaay bu ne loolu lay ñaan, nga am sa doom, sa doom andi la góor pour kii nekk sa futur mari. Ndeke yaay ji dalu si. Xale bu góor bi daal mooy toog di waxtaan ak yaay bi, toog si salle bi rek, ñu servir ko ay boisson, xam nga rek, tegle tànk yooyu, jaay ngule, xam nga, di ñoddi. Way, damay voyage yi, am na nit yoo xam ne sax jàppale naa leen, voyage yi nanu, patati patata. Xam nga rek, Sénégal nag ñëpp bëgg a tukki. Mère bi ne ko ah, loolu de am na solo, man mii sax boobu ba léegi maa ngi bëgg a tukki, mais affaire yi dafa dëgër. Mu ne ko mais excellent, excellent. Mère bi ne ko tukki bi nu muy demee? Mu ne ko daal nii ay millions la. Mère bi daal di gëm, yëkkati xaalis jox ko ba waa ji daal presque lekk na ay millions. Mère bi ëlbatiku nag bëgg takk doom bi. Mère bi daal, yaa ma gën a xam, nettali si làmmiñ borom dina dugg fii expliquer. Waa ji it audio yi mu ngi fii, dinañ teg audio yi, tapote leen live bi rek. Après Fouta Tampi dina ñëw en attendant les événements. Donc nettali si làmmiñu borom, xaaral ma xool maire bi bu dee mu ngi fii, mu def demande. Defal demande, defal demande. Yéen ñi si bokkul, dindi leen seen demande. Waaw.
Yéen ñi si bokkul, dindi leen seen demande. Ani mu sax ma xool ko. Waaw, mu ngi noonu. Tapp leen live bi. Oh, dafa tëb de. Defaatal demande soxna si. Demande bi léegi baax na, jëloon naa la mais dafa tëb. Tapote leen, tapote leen, tapote leen, ngeen déggati tës. Après ñu taf waa ji. Après ñu taf tamit doom bi, parce que doom bi tamit ku doy waar la, doom bu jigéen bi. Ah, wàññi leen, wàññi leen TikTok yi foofu, s'il vous plaît. Wàññi leen yeneen téléphone yi.
Khadija, noppi.
Déplacé wu tuuti soxna si tamit. Ñun fii dañoo bëgg muy waaw.
Khadija, noppi.
Xale bi Nga puus.
Salaamaaleykum.
Waaw, man damay bëgg.
Nga déglu fii.
Bul déglu live yi. Oh, wuy ma. Téléphone bi nekk foofu, fay leen ko. Yow yaa ngi wax, ñoom ñu ngi dégg.
Non, non, déglu ma live de. Ki déglu mu ngi fi.
Dafa bëri biir bi nekk mu teel la xale yi foofu, yow nga taxawee wet parce que ay 5000 et quelques personnes toog bu déglu.
Dama ci biti.
Bëri biir bi, waaw, neexul quoi.
Waaw.
Waaw, ñun dañoo bëgg loo xam ne waaw. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Bismillah, danga maa contacter, maa ngi doon wax as tuut, mais tungu ne du teew ñuy nataal.
Waaw.
Mën nga wax Sénégalais
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum sénégalais yëpp, 5000 personnes ñoo fi nekk ci live bi. Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Aïcha, maa ngi dëkk Saly. Sama doom bu jigéen daal moom moo indiloon benn gaañ. Sama doom bu jigéen bi Ramatulaay Njaay la tudd. Moom moo indiloon benn gaañ bu tudd Lay Fall. Mais xaw ma na loolu turam, parce que dem nañ ci police, tur bi gisuñu ko. Xaw ma na loolu turam la. Mu indil ma ko foofu. Sama doom bi Dakar la nekkoon ci maamam, mu xuloo ak maam bi, maam bi génne ko. Après maam bi, bi mu ko génnee ak doomam bi, ma ne ko mu ñibbi Mbuur. Après xale bu góor gi mu ne da koy wutal mu dëkk foofu, ma ne ko dana ñibbi. Après bu mu ñibbisee, benn jour mu ñëw seeti ko, ñëw na foofu presque ay quatre fois, cinq fois. Sixième fois bi la ma wax: "Mère, ana bëggoo voyage, affaire yooyu?" Ma ne ko: "Voyage kay kenn bañu ko, affaire yooyu." Après mu ne ma: "Waa, sama benn frère mooy def affaire voyage, day yóbbu par 10 personnes, am nay neuf personnes, dinaa la ci dugal." Ma ne ko: "Am problème." Mu defar ay papier, mu ñëw woon ma, mu laaj ma, man tamit ma woon ko ay nit, ñu ne papier yi baax na. Mu ne ma il faut nga joxe relevé de compte bu xamante ne compte bu xam ne day bouger daal, mu am ay 4 millions 500. Ma ne ko sama compte amul loolu, parce que sama compte tamit mosu gën naa génn xaalis, dama kaa def bloqué, affaire yooyu. Après mu ne kon sa compte bi danga ko defoon bloqué, da ngay def dépôt 1700 dollars, parce que moom dafa doon defal ay papier buy dem États-Unis. Man tey ma jox ko dépôt, ma jox ko 1700 dollars, xam naa ay 1 million 400 wala 500, ma jox ko ko. Bi ma ko joxee na, jour bi ma waxoon pour ma dem déposer ambassade jot, mu changé waat, mu changé presque trois fois. Ma ne ko comme changé nga, man affaire bi wóolatuma ko, delloo ma sama xaalis. Xale bu góor bi nangu maa delloo sama xaalis, mu daw. Sama xaalis bi mat na presque 3 millions 750 mille. Mu daw. Bu mu dawee na, ma dem police, dem naa brigade de recherche, nu recherché ko, gis ko. Nu woo sama doom bi police pour mu dem wax, sama doom bi bañ a dem police ba, mu xuloo ak man, génn kër gi, dem Dakar, demaat foofu ba nu mayaat ko beneen jëkkër. Man dew ma si takk bi, joxuma sama accord. Maamam de moo ko may ak rakam bu góor ak sama ex jëkkër ñoo ko may sama doom bi ba
Léegi xaaral, xaaral foofu, balaa sa doom bi ñu koy may beneen jëkkër bi, nañu yemagum si waa ji. Yéen ñi dinaan kii du mère, képp ku am doom rek mère lañ lay tuddee. Képp ku am doom mère la, parce que boo demee école dina ko: "Ta maman s'appelle comment? Ta mère s'appelle comment?" Mère, mère la. Bu ngeen jàppee nag xale sax du mère. Mère mooy ku am doom rek mère la. Ok, voilà yem. Parce que tey boo toog dañ ne: "Ta maman s'appelle comment? Elle est où ta mère?" Donc mère la. Waaw, bu ngeen werante bi mënuma ko nag vraiment. Léegi waa ji ñu affiché nii mooy sa waa ji, moom la?
Waaw, moom la. Lay Fall la wax la tudd, mais j'espère pas que loolu mooy turam.
Ok, léegi Laay Fall mi, tapote leen live bi, 5300 yi mu taxaw depuis 10 minutes du yoon. Sama gars yi tamit tapote leen sama côté bi, wala ñu bàyyi kaa bi bu dee neexu leen, ñu teg musique. Tapote leen côté bi, ñu daal di dem. Ok, léegi laay bi foo ko xamee?
Laay bi xaw ma ko de, sama doom moo ma ko indil. Sama doom Dakar la ko xàmmee, indi ko foofu, présenté ma ko, mu ne kii moo ma bëgg a tàkk, Laay la tudd, day voyager dem ay Dubaï, ay Chine, ay Maroc, di jënd ay bagage, di dem di ñëw.
Loolu la woon sa doom? Loolu la woon sa doom?
Waaw, loolu la woon sama doom.
Mais sa doom bi it moo waroon a gestu ba xam mbalit bi muy ñëw di ko andi sa kër, est-ce que dara la? Parce que xam nga trompeur yi dañoo bëri si dëkk bi. Ibra italien jàngal na nit ñi lu bëri. Ok, am na ñu naan kii xam naa ko, mais de toute façon après nañu eggali. Léegi ba mu ñëwee, lan moo ko andi woon sa kër moom?
Bu mu ñëwee sama kër, affaire takk moo ko indi woon sama kër. Ba ma jox ko Waaw, ba ma jox ko sama numéro sama jëkkër liggéeyam, parce que sama jëkkër ma duma ko gis lu bëri, sama ex jëkkër duma ko gis lu bëri, amoon numéro bi ku ma contacter ko, am na ku bugg a takk doomam, kon dama kaa joxoon numéro liggéeyam bu nekk Dakar.
Dafa bëgg takk sa doom.
Léegi papam, soi-disant papam, mooy vocal yi ma la envoyé, kooku moo doo wax ak moom, ak moom ñoo doo woote foofu Dakar, doo wax ay waxi takk ñoo ba mu yàgg mu ne ma: "Mère, ana bëggoo voyager, bëggoo def li?" Man tam ma gëm ko parce que sama doom moo ma ko indi ak li mu ko gisoon, pour man nit ko jub la. Noonu la demee moom.
Ok, moom ba mu ñëwee, sa doom bu jigéen moo ko andi exactement. Lu ko andi woon mooy dox première tànk pour ne dafa bëgg sa doom pour takk ko. Mais moom moo ñëw proposer la affaire voyage, wala yow yaa jékki-jékki ne ko: "Sëñ bi, est-ce que xamoo ko mën a yóbbu ay nit?" wala nu mu demee?
Moo ma proposé, xaw ma lu mu wax ak sama doom bi. Sama doom bi moo wax: "Yaay, kii day faire voyager ay nit, mu ne bugg na la jàppale pour nga voyager." Ma ne ko: "Rama, loolu wóor na?" Mu ne: "Wóor na kay, xam naa ko." Loolu tamit maa ngi wax sama doom bi ak moom, est-ce que defuñu complot? Parce que sama doom bi, bi ko police woowee la génn kër gi dem xuloo ak man, dem delluwaat Dakar kër maamam, ñu def seen plan mariage, ñu def seen loolu yëpp. Man loolu ça me concerne même pas, mais man lu ci leer moom laa bëgg mu ñëw wax. Bu fekkee day déglu live bi, mu ñëw expliquer, mu wax xale bu góor bi fu mu dëkk ak fan la dëkk, ndax moom moo xam xale bu góor gi. Booba léegi waxu xale bu góor gi fu mu dëkk, expliqué wu ci dara, mu daw mu dem yoonam.
Ok, First Girl Sen, maa ngi lay nuyu. Yéen ñëpp di tappate, maa ngi leen di nuyu. Léegi doom bi moom moo nekk nii, kii mooy sa doom?
Waa, Ramatulaay ngi ki sama.
Ramatulaay mooy doom bi. Léegi Ramatulaay bi moo la andil xale bu góor bi, daa di ne kii copain am daf ko bëggoon a takk.
Waa.
Léegi Ramatulaay bi ba mu la andee copain bi, copain bi moo jékki-jékki ñëw proposer la affaire de mariage.
Waa, mu ne da kaa bëgg a takk. Waa, affaire de voyage. Ba ma jox ko sama xaalis, yónnee naa la Wave bi fu mu ko envoyé xaalis yëpp, am naa sama preuve yëpp. Ba léegi daw naag sama passeport. Bu ma mujjee woo, wax naa ko jox ma sama passeport, nangu ma jox sama passeport, mu daw ak sama xaalis, daw ak sama passeport. Xam naa ne Kaolack la dëkk ak Dakar, mais exact xaw ma, sama doom moo xam te sama doom bi waxu dem ba léegi. Noonu la demee.
Ok, léegi nañu ñëwaat si laay bi. Léegi laay bi, yaa ngi doon déggante ak moom téléphone ba mu yóbbee sa xaalis, waaw wala déet?
Bu mu yóbbee sama xaalis, bu ma waxee tey da nga dem déposer, suba doo dem déposer. Bu ma ko waxee delloo ma sama xaalis ak sama passeport, boobu déggatuma ko, mu daw dem lu yàgg, lu yàgg, lu yàgg avant nu takk sama doom bi. Mooy enregistrement bi ma la envoyé noonu. Boobu la ma wax moom si vocal yi, daa bëggoon dem takk sama doom te duma fay sama xaalis. Ma ne ko bàyyi nga dem takk sama doom, danga may jox sama xaalis.
Waaw.
Léegi mu xamante ne bu demee Dakar pour takk sama doom, joxu sama xaalis, dinañ ko jàpp. Mujj woon dem après sama doom bi tamit yóbbuwaat keneen foofu, mu takk ko, mu dem sëy. Man dew ma si takk bi parce que sama problème bi mu ko amee ba léegi.
Moo nekk nii, animu sax moo nekk nii. Ok, léegi yow sa doom bi, ba nga cooweeg waa ji, sa doom bi dafa génn sa kër wala yaa ko génne?
Sama doom si kër gi la nekkoon. Bi ma demee brigade des recherches, ñoom dañoo wax il faut sa doom bi ñëw nu enquête ko.
Waaw.
Bi ma demee kër gi, ma ne ko Rama, policier ñu ne nga dem pour nu laaj la affaire xale bu góor gi, Moom mu tontu ma, mu ne bu nekk man rek daw ma police, xaalis bi doo si jot.
Mu bañ.
Mu commencé di xul ak man, di ma saaga, di ma wax lu nekk, mu jël doomam mu dem. Mu dem Dakar kër
Ah. Rama, Rama, lu la jaral loolu yow it? Sa yaay dimbali woo sa yaay di lor sa yaay, deet nga koy saaga ndax góor. Ok, léegi Rama daal di génn kër gi.
Waaw.
Léegi Rama, da nga dégg keneen daf ko takk jamono ji?
Keneen moo ko takk kay. Man kay validé wu ma, ndax ki ko takk man xawma ko, xawma fu nu xamante. Ma ne kooku woo na ma sax, ma ne ko yow mënuma la may sama doom, parce que sama doom déjà daf ma indiloon fi kenn mu sàcc sama xaalis, dama nekk si ay problème, comme moom waru yàkkamti am jëkkër affaire yooyu. Ma wax ak xale bu góor bi, xale bu góor bi mu ne waaw, kon bàyyi na affaire yooyu. Ndekete xale bu góor bi ànd nag moom dem Dakar, mu maye leen. Man loolu liggéey loolu man en tout cas instant bi jëkkëram dafa am beneen jëkkër ku mu yóbbuwaat ku ko takk.
Léegi Rama Non, bu njëkk Musoon am jëkkër divorce wala musut am jëkkër, jànq la woon?
Non, mosu am jëkkër, dafa amoon doom rek, mosu am jëkkër, mu ngi soog a am jëkkër waaw.
Mais jëkkëram bi it ba mu koy takk tàgguwu la, yëgalu la?
Jëkkër gi daf ma wax, mais man validé wu moom. Après Rama yóbbu ko Dakar, famille papam ñoo ko maye, nu def seen mariage, def seen yëpp. Man validé wu ma, dew ma ba léegi. Du ma wax ak Rama.
Famille Papam moo ko maye.
Waaw, famille papam ak papam daa ñoo ko maye. Tey la neex nu maye ko. Bi ma doon sonn ak ñoom di ko fayal école, mu bàyyi ma ak ñeenti doom boobu noonu. Xamoon dafa may njaboot. Boo juree sa doom mu màgg, nga defa sa doom yëpp, ñeneen ñi ñu taxaw ñu ne waaw, man may maam, man may bajan, man may lii.
Rama de waroon na la yërëm tamit. Léegi Rama nekku leen di déggante moom fu mu ne nii?
Dama xam moom, man dama kaa tant que jotuma sama man ko dama kaa bàyyi àdduna ak moom daana dem rek Xalifa.
Moom Rama.
Na dem. Man lu tama indi affaire bi fii pour xale bu góor bi bu nekk dina am ñu ko xam, nu yéeg fii nu wax fan la dëkk, affaire yoon na police mu ngi koy wër, gisuñu ko. Rama mi nangu wax, Rama mi nangu wax. Loolu tama indi ko fii parce que man
Rama tamit xam naa ni doguma la, nit ñi dinañ ko xàmmee ak fu muy sëy ak gorom yeeg ak mbokk yi. Rama, génnal si li nga ne.
Waaw.
Parce que sa yaay yaa ko andil xale bu góor boobu, xale bu góor bi arnaqué ko. Yaa waroon ànd ak sa yaay ba mu mën a teg loxo xale bu góor boobu. Même bu dee da ngay sëy jeeg keneen, nga doog a sëy jeeg keneen, looloy dëgg.
Loolu la waroon def, mais defu ko.
Yaa ko andi ci kër gi parce que sa yaay musu ko xam. Boo andee xale bu góor ci kër, présenté ko sa yaay, sa yaay ne dafa bëgg voyage, xale bu góor bi lekk xaalisam, xale bu góor boobu naxalanteeg moom ba xam ban li la nekk, nga jël sa yaay ànd ak moom ak police yi ñu jàpp xale bu góor bi. Mais yow tey lii dafa mel ni yow complice nga, te sa yaay jiwu la lii. Yaay bu la ëmb 9 mois, toppatoo la ba ngay am 0 ans ba nangami ans, bay doon jànq, bay mën a am doom, amoo dara loo fay sa yaay lu dul jëli ji ab benn samba sulaabaar mu ñëw nax sa yaay. Loolu doxul mu. Attention, ah ne attention, sa yaay lii nga koy fay. Ah, am na doomi jara dóor de. Man de maa ngi doog a comprendre parfois jigéen ëmb doomam jur rek jël dugal ko si mbuus, parce que dañuy bañ am lu mel nii. Yow sa yaay nga màgg war ko teral, sa yaay rey boppam ba bëgg a tukki, pour bu tukkee yéen lay dimbali. Am Samba Sulaabaar ñëw nax sa yaay, yow nga ànd ak Samba Sulaabaar moom pour mu nax sa yaay. Loolu bu ko di nangu. Génnal si sa pas, je sais pas foo xamoon xale bu góor bi ak ay xaritam, nga yóbbu fa sa yaay ne ko kii fii laa ko xamee, kër copain mi fii lanu, ñu daal di wër xale bu góor boobu jàpp mu fay sa yaay. Loolu lay dëgg. Ah, Rama, génnal si lu nga ne. Ok, revenons fii. Xale bu góor be nekk nii moom ñàkk na jom, ñàkk na fayda. Léegi xaar ma tëj sa micro, ma am lu ma wone. Waaw, tappate leen live bi rek. Fouta Tampi mu ngi ñëw après nag yéen it. Ah, bu après kii ñu wax ak moom moom it. Ok, kii.
Disconnected.
Tey man de léegi nit ñi jaaxal nañ ma. Association kaay nax sama yaay. Man de ko naa la ànd ak man pour ma nax sama yaay wala sama mag, nga door sa loxo si ëkk. Ah, lii kenn xamul lii lan la. Kaay ñu dem nga nax sama yaay. Ah, yéen yaay kon yaay ay différence lañu de.
Connected.
Ah, waa ji daal mu ngi nii, waa jee ngi nii, moom it ab trompeur la. Ku ko xàmmee ku ne, xaar ma dindi photo bii. Waa jee ngi nii di gàdd ay valise pour yéen ñii xale yi jigéen ñi mu nar a doxaanati ëllëg, balaa muy ñëw seen kër yi def leen comme nu mu def yaayu Rama. Moytu leen de. Samba Sulabaar mu ngi nii. Waaw, gis ngeen leen, benn valise la ñuy téye di ñooti dem Maroc, ñëwaat sinap nax leen. Gis ngeen, Maa xàllaa yéen it sinap da leen di yóbbu fu ne. Yéen xale yu jigéen ñi, da ngeen di gis nit tee valise am bu 10 kilos rek dugal sinap, nga ne waajee ngi noonu, dem na Canada ñëw, fekk Maroc la jóge. Ah, Yàlla baax na, mu ngi nii. Gis nga ko, gis nga ko, trompeur la. Gis ngeen, du noonu kay. Waaw, du noonu de. Sëñ bi, ñëwal dimbali maire bi si weccatam bi. Yow it amal jom. Mu ngi nii, xàmmee ngeen ko. Live bi moom yaatu na, YouTube bi nga koy def en direct. Xàmmee leen ko. Maire bi la teg dil ne day takk xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi yóbbu ko kër yaayam. Yaay bi tamit ne dafa bëgg voyage yi, waa ji door ay millions am daw. Li nga def ñaaw na. Waaw, vraiment fii moom yii dafa war a jeex. Kenn du nax jigéen. Waaw, da nga ko war a dimbali. Boo ko dimbali tul nga bàyyi ko alalam. Waaw, lii gis ngeen ko. Du noonu, du noonu. Gis nga, yambar la. Xaaral, attends. Gis ngeen ko fii, kanamam ngee ngi nii. Gis ngeen, jël leen, capture leen. Laa ilaha illallah, xool leen ko fii muy waxaale ay or. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Gis ngeen, gis ngeen, jël leen, capture leen. Gis ngeen kanam bi, xàmmee ngeen. Gis ngeen naxekat yi. Gis ngeen fu mu ne nii, jëndul de, jëndul de. Dafa ñëw ba si ay or, mu sinap or bi, tourné kanam bi, laalul poos, newul combien, laalul facture. Yii la ñuy dugal seen sinap nag. Xale yi jigéen ñi tamit ne waa ji voyagé na, ba muy ñëw jëndaale na ay or. Ay dóorkat lañu. Boo leen di wër, wëri leen dawalkatu saret yi, am nañu jom. Wëri leen jaaykatu café Touba yi, am nañu jom. Wëri leen waaskatu jën yi nekk marché Castor, am nañu jom. Wëri leen ñii di yenu dàmba jën ca marché poisson bu Yaraax, am nañu jom. Bàyyi leen lu weex lu ne ngeen yaakaar ni ab ndax meew la. Gars yi dañuy def nii di teg dil, di dóor, di summi ay dënn ki kenn xamut. Fii bii lii ban sens la am? Sinap nii wane or, lii ban sens la am? Jëndoo or, jëndaanoo or. Lii, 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 waaw, lii, léegi lii projet bi lan la léegi? Lii projet bi lan la? Lii projet bi lan la? Ah, Yàlla baax na. Gis ngeen ko nii, mu ngi nii, gis ngeen.
Sayın yolcularımız, lütfen el bagajlarınızı yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade ediniz.
Gis ngeen leen. Capturé leen de. Gis ngeen.
Hassasiyeti
Gis ngeen, gis ngeen.
Sayın yolcularımız, lütfen el
Yàlla baax na. Gis ngeen ko fii, ay lett bopp ki kenn xamut. Gis ngeen, mu ngi noonu ànd ak xale bu jigéen. Ay Rama, ay Rama, fii mu ngi ànd ak Rama. Gis ngeen Rama ngi nii, waa ji di ko teg wëndeel. Dañuy dem luwe ji oto. Ay Sénégal a toj. Depuis location oto ba amee ba léegi la nit ñi sonn. Bu njëkk oto buy luwe amul, mais léegi dëkk bi foo tourné oto buy luwe la. Boobu la nit ñi sonn. Bamba Électro, sama xarit bi le. Non, c'est très sérieux. Ba location amee ba léegi la Samba Sula baar yi gën a mën a xam nu ñuy defee seeni plan. Daf may fàttale ko bu Buso bi. Waa ji dem na loué otom, ñëw ne na Buso dem laa may terrain Almadi, jox la oto ak 1 million 500, oto buy jar trentaine de millions. Ak këru Almadi noo koy joxee di jox warugal 1 million 500? C'est pas correspond, àndul. Waaw, Ramaa ngi nii moom it di kii nu mu tudde di José di ah ma mère du Rama ngi nii. Waaw, léegi ñu arrière, dama tëj micro am. Gis ngeen tey Rama ngi buloo. Gis ngeen lii, gis ngeen lii. Ah ah, te Yàlla, ay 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 ay, andi yambar bi mu nax sa yaay. Ma ne ko andi sa yambar bi mu ñëw nax sa yaay. Doo lijjanti sa yaay borom kanam gii fu mu nekk.
Rama, jógal si lu nga ne. Kii ak i xaw ma baram la def, xaw ma ay laxas la def nii. Xam nga ni yambar yi rek, xoolal létt yi. Ana góor ak létt? Ah, ma ne ko ana góor ak létt? Xam nga ne lii, lii, lii. Ana góor bu responsable ak def ni bopp bi? Ay, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Man lii duma la may sama doom. Barki rasulillahi, lii duma la may sama doom. Góor da ngay am fulla. Ana góor dem ba si salon ba toog, ñu defal la nii sa bopp bi, nii, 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 nii. Góor ak nii. Ah, lii Yàlla ñu si Yàlla musal waay. Nañu wante dëgg. Lii dara jaru ko si kaw suuf. Góor da ngay doon kilifa. Lii sa doom na léttu, sa jabar na léttu, waaye góor bu war a wat ay kawam, dem coiffure bu nice, nekk responsable, ñëw def ay mëgg. Lii xam nga ni yabel fii la doore. Rama, war nga jël góor gii rek, daal di koy jël rek, daal di yóbbul sa yaay. Xaw ma baaraam la tudd, xaw ma mëgg la, xaw ma. Lii c'est pas responsable. Lii ku ñëw di la ñaan jabar, man lii boo ko defee di ma ñaan jabar, barki Alxuraanul Karim du ma la may. Billahi, sama doom bu jigéen bu màggee ñëw andil ma lii, bu génnee ma ne ko wutil jëkkër, kii du ma la ko may. Dañoo te dëgg. Même bu dee dañuy naan l'habit ne fait pas la moine, mais am na yoo xam ne yëfu yambar la. Góor moomul lii. Góor dafa war a góore. Coiffural, coiffure góor am na, mais ana góor ak sëgg jigéen ñëw xoola jël sa karaw mi nii def ko nii? Lii si jigéen lañ ko xam, sunu yaay yi, sunu tante yi, sunu raq yi yu jigéen ñi. Xam nga ni yabel fii la commencé. Lii c'est pas responsable. Xoola cuksu bi, xoolal lii mëgg yi fu mu yem, xoolal ma cuksu bi. Non, kii ngay jëlal ay kii rek, ay per rek def si. Ma ne ko jëlal ay per rek roof ko si ginnaaw. Ay góoru Sénégal am na ñu irresponsable, barke Rasulullah. Lii xaw ma nu góor di toogee rek di ko xalaat ne xaaral ma dem si salon ba ma lettu ji. Ah, Yàlla ñu Yàlla musal si lii. Ah, xale jigéen ñi bëgguñu dara, lu ne ñu bëgg. Ah, xoolal lii, xoolal lii, xoolal. Rama nekk si wet bi di kontaan moom it. Xoolal lii, Rama nekk si wet bi di bég. Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Nga toog di bég, moo tax ñëw na nax sa yaay. Ah, moo nekk nii, mu ngi nii, xàmmee leen ko de, mu ngi nii. Ok, léegi xaaral ma tegaat photom, ma tegal leen ay audio yu mu doon waxee ak maire bi, dinaan maire
dinaa la fay. Kon loolu mooy dëgg la, dafa jël xaalisu maire bi. Dafa newoon day takk après fay, mais balaa ngaa takk kay fayal xaalisu jàmbur. Léegi ñu déglu audio yi, ñu déglu audio yi. Xaar leen tuuti. Bu ko defee Rama moom jaamal ni jamono ji mu ngi si néegu sëy.
Ok.
Gën leen su lu ngeen ne. Waaw, ñu dégloo jooy.
Li ci des li ma war mooy nga baal ma àq. Loolu moo waral sama diggante ak yow, ndax lu baax nga ma defal, amul lenn lu ñaaw li fi ne. Loolu laa lay ñaan. Léegi beneen bi, ah mais.
Maa ngi lay dégg, waxal.
Waaw, xam naa ni ngay waxee, ni nga nar a waxee ak man nii day dama naqare. Beneen bi dafa am lu ma la bëgg a wax. Xam nga Rama, dañoo nekkoon maag moom, Yàlla def mu bëggoon ko, Yàlla def ay gàllankoor yu bari taxawoon. Kon tey am na loo xam ne bu Yàlla sottilee rek, li ma war a def man ma fay ko xolam. Yow tamit kenn gënu la, xëy na mer nga, mere nga ma loolu rek, comprendre nga. Mais dama lay baal foofu àq. Léegi nag Rama, ndax di ma ko mën a may le mardi bi ma ñëw?
Yaa ñàkk jom. Nga yoreel maire bi xaalisam, nga triande ko, dóor ko, di ko naan ay baal ma ak dinaa la fay. Léegi nga ne est-ce que Rama di nga ma ko mën a may mardi ma yóbbu wargal? Balaa nga yóbbu wargal, doo lijjanti maire bi xaalisam. Ban maire moo mën a dof nga dóor ko mooninam, muy daw si yow di la laaj mooninam, nga ne ko est-ce que mën nga ma baal mardi ma andi wargal pour takk sa doom? Xanaa maire bi day sëlmu di jëmale suuf. Mais kii est-ce que wér na? Déglu leen fii mu naan est-ce que di nga ma mën a baal mardi man di wargal takk Rama. Déglul fii. Non, yabaate am na.
Mardi bii di ñëw wala le dimanche ma yóbbu ko waru gagal, mardi ñu may ma ko.
Waaw.
Loolu laa la bëgg a ñaan.
Léegi maanaam ci xaalisu maire bi nga yóbbee wargal ba dóor maire bi, jël xaalisam jox doom bi wargal pour mën a takk doom bi. Waaye yow koo yab? Yow góor gii, yow boo desoon si góor mbaa jigéen ñi dinañ am jëkkër. Waay nañ wante dëgg. Kii ban góor, ban jigéen moo bëgg kii nekk jëkkëram? Yow nga dóor sama yaay, sama xaalisu yaay, nga bëgg ma ñëw ne danga ma si may wargal pour takk ma, te doo ñëwoon rek ne amoo abbu maire bi mu jox la, ngeen suturaalante ba nga liggéey nga fay gënutoon nga triande ko. Yow amoo xel de, yabaate nga trop.
Man mayoo ma de, woo Rama nga laaj ko, moom mu wax la kan mooy maye.
Kan Rama?
Waaw, woo ko.
Non, Rama waxtaan naa ak moom.
Maire bi nee na mayuma la Rama, woowal Rama. Mu ne waa waxtaan na ak Rama, déglu leen.
Woo naa ko tey, ndax mère man tamit bu fekkee ne maa ngi am lu may toppatoo, bientôt mu sotti. Li ma war a njëkk a def mooy dama war a wax ak yow, ndax yow ngor nga ma ji quoi. Ndax sama waay nga mère, xëy nga mere nga ma nii, mais mère bi yëpp day jeex. Man xam naa ne man di nga ma baal ak te xam naa ne sa xol dina sedd.
Ah.
Waaye nag moom ci boppam tamit am na ngor goo xam ne ji na ko, te ngor googu faaw ma fay ko. Ah, na amul solo mère, yow suma mère nga te bugguma lenn loo ma meree wala dara. Lépp lu ma mos a weranteeg yow, baal ma ko àq. Léegi nag li nga xam ne moo ëpp solo mooy di xaalis yëpp di nga ko jot bu soobee Yàlla. Léegi li ma lay ñaan, man loolu dama ciy waxtaan ak yow. Bugguma mu génn suba la, suba la, suba la, bugguma mu génn fii ak une semaine nii. Waxtaan naa ak moom aussi tamit, waxtaan nañ lu sori, gis naa ko dégg ba bi ñu waxtaanee tey, waxtaan nañ lu sori. Te jafe-jafe bu ma ci nekkee nga ànd ak man, man bu ma sama mbir sori ba sotti, war naa mën a ñëw jégalu la, la ma war ak yow ma def ko. Loolu laa lay ñaan, yow sama mère nga quoi. Bëggal sa xol.
Ma ne amoo lu may ñaan, man sama xaalis rek laa soxla. Man Rama moom boo koy maye, soo demee Dakar moom ay liggéeyam, ay maamam ñu ngi foofu, ay papam ñu ngi foofu, dinañ la ko may. Man daal sama xaalis rek laa soxla.
Waaw, loolu sa xaalis di nga ko jot, benn problème.
Waaw, baax na.
Sa xaalis di nga ko jot. Waaw, balaa nga ne da ngay takk jabar, doo lijjanti xaalis ba pare. Yow de kenn bëggul nag sa goro. Yow nit ñi di ñëw di takk doom, di teral yaay, di teral doom, di teral papa, di teral nijaay ak bàjjan ak jarbaat. Yow nga bëgg ñëw dóor maire bi, tëdd si xaalisam, di woo maire bi ne ko maire dimbali ma, dinaa la fay sa xaalis, jamono neexul. Léegi nga ne da nga bëgg andi wargal mardi pour takk xale bi. Yow kan moo lay may xale? Yow est-ce que ça va? Yow maire bee ko def. Maire da nga dese mën plan. Da nga ko doon wax loolu du problème, xam naa tolof tolof moo la jàpp, loolu du benn problème, sama goro nga, loolu du benn problème, Yàlla baax na, nattoo la jàpp rek. Léegi nañ daganal diggante yow ko Rama rek, day am confiance. Nga ne ko mardi sax li nga indi bu mu bëri, mu ñëw mardi toog si kër gi, nga ne ko tere ngeen jàppante, police ñëw. Bu demee du wax affaire daf may yóbbul visa rek sa xaalis, est-ce que kër yi la dañ koy téye foofu la sa plan rabe mère kii ba mu lay toog fii di bisabili laa da nga ko waroon ne ko non, comprendre naa la, sama yaram daw na, sama doom jëkkër rek laa ko bëggal, te xam naa ni tolof tolof rek moo la jàpp.
Waaw, amul benn problème.
Waaw, léegi mardi kañ, ban heure? Mu ne la kii, mais ne ko si diggante bi il faut ñu ñëw toog waxtaan nag ngay téye sama doom. Day ne la suba suba ma ñëw. Mu ñëw, nga toog si salle bi, dem jëndal ko boisson, mu toog di naan, nga génn ci biti ne ko xaaral nga wutal ko la lekk, nga woo police. Na la jaral taq sa ndiggi poñenteeg moom. Non, mère, dese ngaa mën.
Ki rasulillahi, kii amoon nga ko sur le plat. Kii brigade de recherche mënu la ko wëral, police mënu la ko wëral. Kii yaa ko ah sur le plat ko amoon. Non, ah, barke rasulillahi, kii brigade de recherche mënu ko wër. Waaye lii ñu def nit baax na fu ne ni mbokkam yi dinañ gis, xaritam yi dinañ gis, ñëpp dinañ gis. Te ku muy waajee takk ëllëg it mu ngi seetaan live bi. Kàccoor nga, saay-saay nga, li nga def defuwul, dafa ñaaw. Moo tax ñu exposé la fii bu benn góor naan lii du yoon. Yoon la, li nga dafa ñaaw. Ñu déglu yeneen audio yi.
Man bloqué wu ma la, yow yaa ma bloqué sama numéro. Léegi yow, man dinaa oo papa bi nga xam ne moom ngeen joxoon sama numéro après pour ñu woo ko waxtaan ak moom pour xamal ko ne ko ñun dimanche lam laajoon, dimanche bii di ñëw dinañ ko ko yóbbul. Bu ko defee ñoom lundi wala mardi ñu may.
Dégg nga, dinaa woo papam, li mu laajoon dinañ ko koy yóbbu lundi wala mardi. Yow nga amel mère bi bor,
fayagoo borom,
di bëgg a yóbbu wargal lundi wala mardi. Yow, est-ce que ça va? Saa waay, génnal si li nga ne,
ñàkk nga jom trop. Ku lay may jabar? Non.
Xaalis warugar la ma. Ah, man dinaa la ko yónnee.
Xaalis wargal.
Ñu teg ko sa loxo, la ma la yore tamit dinaa la ko jox.
Xaalisu wargalu Rama dinaa la ko yónnee, teg ko sa loxo. Li ma la yoreel tamit après dinaa la fay ji. Loolu daal mooy maire bi loolu encaissé moo ni nam 3 millions ak lu teg, daa di ñëw ne day sargal Rama, jël benn 1 million nar a joxe.
Loolu mooy 2 millions bi. Après moom mu dóor daaw nam. Yow après nga bëgg am
jabar, nga dem summi pour dóor. Saa waay, ñàkk nga jom, barki rasulillahi, ñàkk nga jom. Yow da nga yaakaar famille bi dañuy salma di jëmale kaw. Mais góor yi mel ni nuñ mën a xalaatee nii?
Da nga war a rus sax ne sama goro laa dóor. Loolu gàcce la. Sa
jabar, yaayam nga dóor ko, nooy siggee sa kanamu jabar? Mais am nañu dof.
Non, c'est du jamais vu. Déglul.
Teg ko sa loxo mère, ndax yow tamit wax dëgg Yàlla mënuñ def dara tëb la mere nga ma nekk trop sax, waaye xam naa ne yii yëpp du sama yaay nga. Li nga bëgg dinaa la ko defal, sa xaalis yëpp di ko jot bu soobee Yàlla, barki Seydina Muhammad maa la wax.
Waaw, baax na, man su ma jotee sama xaalis.
Non, yow da nga koy jot, sama yaay la.
Man merew ma, man sama xaalis rek laa soxla.
Maa la tooñ. Non, loolu da nga koy jot. Loolu moom waxatuñ ko. Man maa la tooñ, maa lay jéggalu. Maa lay tooñ, maa lay jéggalu. Léegi nag dama bëgg a oo tantay kii papa Rama bi, mooy kii ma joxoon numéro. Léegi pour wax ne ko ñoom ñu bu ñu waxtaanee ñoom dimanche ñoom ñu ñëw fa indi ko xaalis takk bi, buñ demee ñu may leen. Rama, man dama toog xoolal, am na loo xam ne sax mënu ma la ko wax. Moom am na lu ma ko yónnee, gis na ko. Moom affaire bi sax lu bëri toppatoo naa ko léegi bu nekk nii. Léegi li ci des nañu ko ndax yow tamit mënuñ takk Rama taw kontaan.
Man de génn naa ci. Dem leen, dem leen foofu rek. Dakar yépp benn la, yépp benn la rek. Man daal jéggal leen ma rek.
Waaye man li ma war sama diggante ak yow, man dinaa ko def. Léegi yow, léegi bu la paa bi wooyee suba ko wax la ne ñun woo nañ ko ne pour bokk ne ko dimanche dinañ fa yónnee.
Waaw, wax leen ak paa bi de, man awma problème, paa bi amul problème. Dem leen foofu rek.
Waaw, moom laay wax comme yow sama papa bëgg na la sax woo, ndax moom nee na suba dina la, mais dafay bañ ak yow xam na ne moom am na fu mu la teg nga déconné moment boobu situation yi sottiwul. Léegi moom day bañ ñun bu ñu wooyee paa bi, comme paa bi woo la, yow tamit nga ne ko laay dafa jotee man, dafa xuloo man, te loolu baaxul, baaxul. Dañ ñaan Yàlla ñu def lii rek mère bu jeex.
Man de boo buggee dégg dégg, man affaire sëy bi moom sama yoon newu si. Soo demee Dakar, papa maa ngi foofu, ay maamam ñu ngi foofu, dinañ maye. Man sama xaalis rek laa soxla, sama xaalis rek. Waaw, sama xaalis dugal leen ma ko rek,
loolu rek laay ñaan. Sama xaalis dugal leen
ma. Waaw, léegi d'accord, loolu dinañ la ko defal. Waaye léegi yow Léegi yow xam nga paa bi.
ma baax na.
Yéen ñi di laaj mère bi ndax sénégalaise la, du sénégalaise d'origine, congolaise la, je sais pas. Mais lii rafetul, lii rafetul si ñun. Góor bu toll ni yow nga ne da nga bëgg soxna, nga waroon lijjanti sa xaalis ñëw takk soxna, teral yaay, yaayu soxna. Yow léegi nga nax sa yaay soxna pour takk soxna.
Soxna si moom it ab dof la,
andi benn waya waya pour mu nax yaayam. Rama it kenn du moom.
Rama amul bopp, parce que yu mel nii bu yaay ñëwoon ne Rama, sa góor gi nga andi woon fii ne dalay takk, daf maa nax de.
Rama ne yaay dalaa nax, mu ne ko waaw, mu ne dinañ ko jàpp yóbbu ko police. Rama jàppale la, waaye ñu dem police brigade de recherche, ñu ne nañu woo Rama ñu
entendre ko. Rama ne kaj daal di gàddaay génn kër gi.
Léegi Rama actuellement beneen jëkkër la am. Rama, li nga def ñaaw na trop. Na ko sa jëkkër yooyu xam, na ko sa goro yi xam, na ko sa dëkkandoo yi xam, na ko sa xarit yi am.
Mbaam àll dëgg nga. Sa yaay mënu la jur ba nga toll ni nga toll, ngay fay lii sa yaay ak jamono ji alal nu mu naqaree am. Sa yaay dajale pour tukki, nga tas sa yaakaaru yaay, andil ko ab sàmba sula baal. Mais taxawal ak sa yaay ne ko yaay, kii ba mu ko xamee yàggut, arnaqué na la, damay takk sama dàll jàppale la ba kii feeñ. Mais yow bëggoo jàppale sa yaay pour kii feeñ, yow complice nga te ku yabaate nga. Fi ngay sëy moom ba yeboo ñu ngi seetaan live bi, dinaa la taf.
Rama yaa ngi nii, vraiment soof nga ba pare meroog sa yaay. Looy dox di meroog sa yaay? Ne ku amul kilifa rek après jinne mooy doon sa kilifa. Fi ngay sëy fu mu toll nii, jour boo fa amee problème ma xool foo jëm.
Bul ne maa ngi ñibbi sama kër yaay de, te sëy bu ne mën na yëngu. Attention, sëy bu ne mën na yëngu. Sa yaay waroo ko fay lii. Rama, ku ñàkk jom nga, jigéen nga.
Jour say doom dinañ la def lii de, moytul de, say doom dinañu fayujul seen maam. Attention, le karma. Nekkal nit.
Baalul sa yaay àq wala sa jëkkër yi nga nekkal, sa goro yi dañ la wax dëgg, loolooy dëgg. Sa yaay nu mu mënti mel sa yaay la. Bu la juruloon fi mu la juree, yar la ba nga toll nii, doo ami jëkkër. Munoon na la jur, du la toppatoo, du la sang, ngay taxawaalu ci mbedd bi, doo tal am jëkkër.
Mais dala dugal école, toppatoo la ba nga màgg, ba nga mën a gis góor. Donc fayal sa yaay leneen lu dul yii. Ñàkk nga jom. Xam naa yaa ngi si live bi di seetaan, Rama.
Waa koñ bi dinañ la xàmmee, parce que Sénégal dara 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 mënu fa nëbb.
Xàmmee leen ko, Rama la.
Li mu def yaayam ñaaw na trop. Jëli ji ab Samba Sula Baal, Samba Sula Baal bi ñoo nax yaayam, lekk ay millions. Rama ne du dimbali yaayam pour Samba Sula Baal
boobu feeñ, te pourtant moom moo présenté Samba Sula Baal boobu yaayam. Yaa war a jàppale sa yaay. Bu ngeen ko gisul sax nga ne yaay def naa li ma naroon def, sa yaay bég si yow.
Mais nga ñëw andi ab mbaam àll, andi ko sa biir
kër, présenté sa yaay. Waa ji nax sa yaay, te xam naa waa ji nu mu naxee sa yaay noonu la la naxee benn instant. Nekk leen nit. Ah, ñu continuer déglu audio waa ji tamit. Bëgg na lu yomb, dinaa ndey maye wargal. Yow sa nelaw doyut nga ne da ngay maye wargal. Yabaate nga trop yow it, trompeur bi nga doon. Ñu déglu. Vraiment Sénégal, man Sénégal léegi risque la de. Déglu li.
Doo ma de, man sama xaalis daa la soxla. Man Rama boo koy may, man même man Rama bu ma ko mayewu, man Rama bu ma ko mayewu du ñàkk ñi koy may. Famille papa mu ngi fële. Man na li may wax, sama xaalis da nga jox ma ko.
Xam Rama, yow yaa ko jur. Bi yow yaa jur sa doom.
Waaw, maa ko jur na doo ma wax li may def.
Même bu la paa bi wooyee, paa bi waaw, xam nga paa bi bu lay woo dina la woo kon wax la ne la ñoom laay dinañ fa yónnee fii dimanche ñëw fa. Mais boobu weer sama problème ak yow, maa yow la dañoo nga wax ma mer, mais loolu teg ko ne la rek. Yow li nga bëgg mooy sa xaalis, wax nga ma ko, dinañ ko dajale lépp indil ko ak wargal jox la ko. Loolu nga may ñu loolu.
Man liggéeyantuma loolu. Loolu nga indi ko.
Bilaay, maire bi étranger la. Lii boo ko defoon yenn maire Saalum Saalum yi wala yenn maire géwél yi, barki Rasulaay, saa waay dootoo ko doole. Kii étranger la ndeysaan. Lii sénégalais nga ko doon def, sénégalais d'origine. Maire yooyu nga xam ne seen fii day am ay raw. Kii boo ko defoon yenn maire yi dootoo ko dolli. Maire yi nga xamante ni xoola fulaar bi la ñuy takk seen digg yi, seen raw yi fii di feeñ. Non, dootoo ko defati. Yebaate nga. C'est parce que kii étranger la, xam naa ni ndeysaan xamut lu xew lu bari Sénégal, même bu dee dégg na olof. Lii am na maire yi.
Liggéeykatu kew yooyu boo leen ko defoon sa kab bi dina dëng de. Yaay mbaam dëgg sama waa jële. Vraiment ñàkk nga jom, ñàkk jom dëgg. Ah, ñu déglu.
Nga indi ko Dakar yëpp benn.
Naa Sénégal
Ah, loolu Waaw.
Ma ne. Ma ne man yàgg naa Sénégal depuis 2001, yàgg naa fi, xam naa sama papa sénégalais la, sama yaay mooy congolaise.
Ndeysaan.
Mais xale bu góor bi dama doo wax noonu pour ñu jàpp ko, parce que après damaa woon sama liggéey jëkkër gi, ma ne nay nax xale bu góor gi, comme mu ne day ñëw foofu mardi pour nu maye ko Rama, nañ ko nax comme ça bu ñëwee foofu nu jàpp ko. Mais ñoom comme keneen demoon na déjà wax foofu affaire takk, ñoom ñoo yàqoon affaire bi. Suñu bàyyoon mu ñëw foofu rek, kon jàpp nañ ko bu yàgg.
Nga am ko sur le plat.
Waaw.
Mais Parce que nii tey jii ay mbokkam ñu ngi seetaan live bi, dinañu xam lu mu la def ñaaw na trop.
ñoom na ñoo yàq affaire.
Waaw.
Man na loolu laay ñaan ay mbokkam.
Indi sama xaalis parce que maa ngi am ay bor location, maa ngi am ay problème fii. Sama doomu jigéen dem sëy, bàyyi ma fi ak ay problème. Kon man yëpp dem naa police fépp. Loolu tama indi ko si internet bi pour ay mbokkam wala ku ko xam ngir Yàlla.
Non, léegi kay laay déggoo li ma la Léegi kay bu live bi jeexee dina am ñu ma bind message ne Kali kii Pikine la nekk léegi, wala Caaroy, wala Tëngéej, wala Kaolack, wala feneen.
Kaolack fu mu dëkk wala Dakar mu wax ma ko.
Sinon gars yi dinañ ko seetaan YouTube, dinañ xàmmee kanamam gii.
Ab trompeur la. Saa waay, lijjantil xaalis maire bi nga fay ko. Yóbbu na la police, yóbbu na la gendarmerie, police ak lay wër, gendarmerie ak lay wër. Génn leen si ngeen nekk, génn leen si li ngeen nekk. Jaay leen café Touba, jaay leen omo, jaay leen portable, moo gën nekk ci dëkk bi di triande, di dóor suul bukki sulli bukki. Gis xale bu jigéen ne da nga koy takk, nga war a teral ko. Boo parewul looy ne da ngay takk. Vraiment, ñu déglu audio yi.
Man daal dama la wax, sama xaalis daal laa soxla.
Loolu du problème. Waa Dakar li ñu soxla, ñoom xam nga li ñu soxla, ñoom xaalisu takk jàkka rek lañ soxla. Leneen la fa def ci wàllu yaayam li jëm, ñoom loolu la ñuy lijjanti. Ñoom wàllu takk jàkka ja la paa bi laajoon, loolu lañ koy yóbbul. Leneen li ci def yaayam lañ koy yóbbul. Xam nga li ma la wax?
Waa, baax na ba mu sotti.
Non, sotti ma lay wax nii, dañuy wax ak yow.
Waaw, ba mu sotti kay, sotteegul de, si wax la bokk nii. Ñu déglu.
Su ma wooyee lu ma laaj rek dinaa wax lu mu demee, voilà.
Balaa takk dina soxla sa xaalis, loolu nga wax.
Loolaa la ma ne ko balaa takk bi, ba nga koy dem takk, dugal ma sama xaalis, parce que man soo yóbbee foofu xaalis dinañ ma woo.
Su ma wooyee lu ma laaj rek dinaa wax lu mu demee, voilà. Man jox ma sama xaalis affaire.
Waxu takk la war a teg si suuf. Waxu takk
la war a teg si suuf. Nooy mën a takkee jigéen boo arnaqué yaayam? Mais est-ce que kii ça va dans sa tête? Lii si lu yomb la bokk wala si bañ a nekk nit wala man je comprends pas vraiment. Waxu takk teg ko suuf naan bu ñu takkee, bu ñu takkee.
Ah, vraiment.
Affaire takk Rama, sama yoon néew si. Am na famille papam, am na fee ay bàjjenam yëpp a ngi fa.
Boo leen demee dinañ leen may. Man sama xaalis laa
soxla, nga jox ma sama xaalis. Man daal loolu laa la wax.
Waa léegi amul problème, dinaa def loolu. Mais léegi yow man yëgal naa la te xaalis waru gar di nga ko jox yow.
Dañ ko yóbbu Dakar rek, yëpp foofu, amul problème.
Waaw, baax na. Waa léegi man suba dinaa la woo.
Baax na.
Mais nag ngir Yàlla yonent bi, mais bu ñu la ooyee di la yëgal ne la carrément ñoom laay di war a ñëw indi xaalis war a mais ne ko rafetal la rek yow li yow li nga wax dégg.
Man de ba ma rafetal, sama xaalis ñëw, sama xaalis mu.
Ki moo ñàkk jom naan rafetalal. Maire, li nga wax dëgg la, balaa ngay rafetal na sa xaalis ñëw. Yaa am nga fulla nag.
Mu naan ay rafetalal parce que moom tiit na.
Ña la ñëw di ñaan si maire bi ne leen kii du ma ko may parce que dafa ma may xaalis. Moom loolu la doon daw, moo tax mu naan rafetalal. Moom mu ngi bëgg am confiance maire bi pour ñee di ñëw di ñaan si, balaa ñu ne duñ leen fi may parce que kii dafa ma triandé. Bu ko defee mbokk yi xam ne kii dafa dóor. Loolu la doon naan nga rafetal. Yaa ñàkk jom. Léegi nag ñëw na si réseaux sociaux yi.
Jàmm dina ci am, sama xaalis bu ñëw jàmm di ci am. Man li ma la wax dafa leen.
Waaw, suba dinaa la woo incha Allah. Dinaa def loolu, dégg nga.
Waa, baax na.
Jërëjëf.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Bu ñuy ñëw, wax naa suba de war a ñëw, bu ñuy ñëw du ñu dem.
Bu la ñëwee ba ci croisement bi rek.
Mbokk yee ngi ñaani mbokk yi.
Croisement Saly, bu leen ma woo, dina taxi bi ngeen jël dina leen indi ba kër gi.
Tey lii.
Waaw, baax na.
Waaw.
Père, amu leen jabar bi.
Ah père, mënoon nga toog rek yow it, kii wax sax mënu ko.
Waa, baax.
Am na oto Ablaye bi moo doon ñëw. Am na ko.
Mooy paa yi ñuy fekk si angle koñ yi rek, jox leen 2000 francs rek de sëy, dem leen ñaanal ba rek ñu waaxu ñoom it. Paa yi sonal nañu nit ñi, kii wax sax mënu ko. Ah.
Moo Dakar mu dawal ko indil ñu ko egsi.
Kan?
Ma ne oto Ablaye bi.
Waaw.
Ablaye am na ku mu xarit, benn xaritam mu dem.
Waaw.
Moom ñaari oto bi mu jël ko ñëw, mu suba mu jël fii.
Waaw, baax.
Bu fekkee teel na yegg si ñu ngi gont.
Waaw, baax na.
Waaw.
Tey.
Allo.
Foo wala kii foo nekkee ci Mbuur?
Sali, Sali, bu ñëwee ba croisement Sali rek bu ma woowee.
Saa waay, yaa ñàkk ñoo yónni. Ana góor Yàlla yi nga war a wax yi, wax ak maire naan maire allo, demee dañuy ñëw ban heure?
Paa yi nga xam ne dox sax mënuñu ko, ñi ngay yónni pour ñu takki may paa yi ñuy luwe yi. Sonal ngeen ñi, paa yi ñuy luwe yi, toog leen. Ah.
Ndax am na benn nijaayam bu nekk foofu. Moom tamit saa dañu ci doon waxtaan. Moom nee na sa kii la nekk. Ma ne woon bu ñuy ñëw ñu woo ko, xaaral ma woo ko. Sali, Sali nga wax.
Waa Sali, bu ñëwee ba croisement Sali, Sali Carrefour.
Laa dëkk wetu Senelec bi.
Xaaral ma woo ko laaj ko ndax xam na foofu.
Baax na.
Ah, xalaat dëkk bi ñëpp ay théâtre kat lañu. Saa neex ñoom Samba comédien, Samba Yero de Sénégal daal théâtre la ko. Xoolal paa bi rek.
Nëbbu ma ko de. Man Rama moo wax yow demoo fenn, yaa ngi fii. Rama moo ko waxal boppam, man waxuma ko.
Moo la wax li amul.
Rama moo wax.
Moo la wax li amul. Man li ma wax daal, li ma wax. Man lu ma la xool ngay def appel vidéo sama kanam, mun naa la jël de, wàññiwu ma dara, barki Cheikh Tidiane, mais du ma ko jël.
Laay yow voyage oo, laay yaa ngi fii. Xam nga laay yow li problème bi.
Laay daane daa voyage. Maire bi ne ko taalal sa vidéo nga woon ma foo ne. Laay a ngi toog si wetu mayga gi. Laay a ngi nii naan dama voyage, yónni naa ay nit pour ñu takk.
Voyage wo, ñëwal si xew bi ñu may la jabar. Cey laay.
Laay yaay Samba alaar dëgg.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oh.
Na nga def?
Maa ngi fii.
Non, rëcc na ma, xaaral, du boobu.
Yow
Xaaral.
Danga am problème, déglu ma, danga
Loolu laa la ma ne ko balaa takk bi ba nga koy dem takk dugg ma. Ma ne amul luy wax ak man, ma ne dem leen foofu, man wax naa la dem leen foofu nu
May leen ma tuut, dama jaawle audio.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi. Allo.
Foofu la kii.
Problème, ma lebal la xaalis si njëkk ak teraanga, ma jëm fay ma samay location.
Man waa ji du ma ko guddal, du ma ko gàttal. Man xamul lu ma lay wax. Xaalis nga ma joxoon, yoon dugal, yónnee ma foo la koy defal ak noo koy defal. Bu mardi di nga ko di nga dem Western nga jëli sa xaalis ci jàmm ak salaam, mu jeex ci jàmm ak salaam. C'est simple. Yow jërëgul dara, mais pexe yi ñu lay yëgloo nii yëpp ñu ngi lay sonal. Man la koy man wax naa la li ma lay.
Kenn defal la benn pexe, dew ma si sëriñ, dew ma ci kenn, defal ma pexe.
Man doo fi nekk di waxante ak yow, di tontante ak yow li.
Man problème bu amee laay, man maa la mag, 36 ans nga, man maa am 40 ans, 4 at laa la mag te ñetti nga.
Waa léegi yow mère yaa ngi juum.
Lu may juumee?
Maa ko mère, man maa la mag yow.
Foo ma magee?
Ma 83 la ga waa defal nànk.
Waa laay bi ana fullaam? Yow nga yore nit ki xaalis di werante yaa ko mag ak wala magu ko. Yow yàpp nga maire bi sarab lii.
Man 83 laa judd.
Nekkoo 83, sa kayit yi, sa kayit yi 89 moo fi nekk.
Defal nànk moo wax la. Man 83 mooy sama date de naissance normale. Dama def jugement, dama wàññi.
Waaw, léegi lu nekk ci jugement bi moom la ñuy xool. Man maa la mag, man 85 la, dégg nga? Waaw, léegi yow loolu li nekk si kii noonu kenn xamu ko, lu nekk si kayit la ñuy xool.
Waaw, dama ne.
Kii de ku am goro jox ko. Lii ngay bëgg takk jabar di wax ak lii say
goro magu ma la ak yaa ma mag ak te nga amel ko xaalis ah.
Dama ne nga ne la.
Ma ne la li nekk si kayit la ñuy xool, jugement ak loolu nit ñi duñu xool kayitu jugement. Yow yaa xam sa jugement bi nga defoon. Bi nga amee problème, déglu ma, bi nga amee problème dama lay yërëm, bañ a fay sama location, bañ a fay sama yëpp, ma lebal la.
Yow mos naa wax ak yow façon temps bi.
Déedéet, déglu ma, dangaa ñëw nga ne damay dem jël sama téléphone yi, ma lebal la 200 000, ma lebal la, gisuma téléphone, gisuma dara.
Wala nga ñëwaat nga ne sama or yi, sama oto yi, chambre à coucher, lu nekk nga wax ko ko. Laay li may wax yëpp amul, li ma wax yëpp amul. Wax bi mooy nga jox ma sama xaalis.
Wax naa la ko ne boo ko buggee dégg dégg ko, boo ko buggul dégg rek man damay toog. Wax naa la li ma lay wax. Sa yónnee ma tur bu ma lay defal xaalis bi ak numéro bu ma koy dugal, dinaa ko dugal Western ma di nga dem jëli sa xaalis ci jàmm ak salaam. C'est simple, li ma la wax, wax naa la ko bien.
Man lu ma lay yónni sama carte d'identité Western boo yónni lan ngay yónni? Tur ak sant, sama tur ak sant yor nga ko, sama tur ak sama sant yor nga ko.
Non, dama ne déglu ma, yoruma sa tur ak dama ne la sa tur ak sa sant. Bul ma yónnee sax photo carte d'identité bi, bind ko normal li nekk sa carte d'identité, nga bind ko message WhatsApp ak numéro bi ma koy def. Bu mardee boo xëyee nga dem ci Western bu la dinaa photo Western bi yónnee la ko, nga dem Western bu la gën a nga retiré sa xaalis.
Waa léegi.
Waa ji daa mel ni nee nañu Abdou Kébé la tudd, xaw ma lan ak lan. Dimbali leen ñu si waa ji waaye ab triant la de. Ibrahima la joxe comme turam.
Arnaqué na maire bi, lekk alalam, di ko jaay reewande.
Képp ku ko xàmmee mu ngi nii. Dimbali leen ñu si waa ji waay. Yéen ñi ko xàmmee, live bi yaatu na lool, dimbali leen si turam waay, ñu bañ a caaxaan, ngeen dimbali maire bi.
Mu ngi fii, mu ngi avoué naan maire jox ma sa tur, dinaa la envoyé. Kon xam nga ne nangu na moo yoral maire bi, triandé ko. Dimbali leen ñu waay, waaw.
Wala ñëw bu ñu ñëw du ñu dem.
Bu la ñëwee ba ci ko bi.
Xaaral ma woo ko laaj ko.
Man audio yi day changé rek.
Lu bon dellu si sama kaw. Ya papa mu ñoom bu ñu indi xaalis indi nu daal, kon lan lañ ñoo def?
Sama papa maa ko taxawal. Xaalis bi, déglu ma bu baax li ma lay wax. Sama papa daf ma oo ne ma carrément dafay dem.
Kali jël ma, dinaa leen jël après.
Mu ne ma yónnee ñu sa oto, ma ne ko sama oto.
Kii nee na am na ku ne Abdou Kebe la tudd, Kaolack la dëkk. Abdou Kebe la tudd, ñu bari ñu ngi naan Abdou Kebe la tudd, Kaolack la dëkk. Kaolack la dëkk. Am na ñu naan Abdou Kebe la tudd, Kaolack la dëkk. Mën na nekk dëgg nag, amaguma si lu leer. Mais fee Ibrahima la joxe turam. Saay saay la. Maire bi la arnaqué, dóor mooninam ne day takk doomam. Du gis ngeen lii nga def nag, say papa dinañ gis, say yaay dinañ gis, say frère dinañ gis, say mbokk dinañ gis, say ki ngay bëgg a doxaan dina ko gis. Li nga def ñaaw na, te audio yeeg ni yaa fiy wax di avouer di nga fay maire bi xaalisam. Trian amul solo.
Ah vraiment, changé leen waay, nitu Kaolack nga.
Am na ko bugg a woo mu jël sama oto ñu dem. Maa ne ko taxawal, xam nga looy def lañ fekk ak yaay Rama. Dinaa jël numéro téléphone am, dinaa jël turam bi nekk ci carte d'identité am, wala mu jox ma turu keneen. Dinaa ko dugalal Western marché xaalisam moom mu jot ci mu photo Western bi bu xëyee marché bu yeewoo ñun ñoo leen rawee 3 heures gis Western bi ma envoyé ko photo bi mu dem jëli.
Naan ñun ñoo leen rawee 3 heures temps, mel ni ku nekk Amérique du Nord.
Yow boo fay dem nag après nga dem fa. Man sama diggante Rama kooku maag Rama la. Moom ne comme maire bi moom moo am lu mu doxee bu nga taxawee la nga dugaloon dinañ la ko delloo jàmm ak salaam.
Amoo mère bi lu mu bëggee taxaw. Yow 4 mois nga yor sama xaalis, ma am samay njaboot, tabaski bi xaw ma lu may tabaski, xaw ma lu may def. Mat na 4 mois kay.
Maire yow mag nga ne waaye bul boole loo xamante ne nii dem.
Nekku avant corps, avant corps ba léegi léegi mu am 4 mois bi.
Bugguma la départ yow, bugguma la wax loo xamante.
Waaw, même bu dee 10
jours la. Fayal xaalisu jàmbur. Vraiment waa ji ku ñàkk jom nga. Te lii sa waa kër buñ déggee du ñu ne du dëgg. Yaa ngi avoué fii motul 4 mois, moon na 2 mois. Ah, baax na.
Yaa ngi nii xam ci dem yaa ma wax loo xam te man maa la mag nga bëgg a taxaw.
Loolu avant weeru koor la. Bi ma lay xam ba léegi 4 mois la def laay. Man bi ma la xamee ba léegi 4 mois la def.
Nee nañu Abdou Kebe la tudd di Henri. Saay saay nga, Sénégal yëpp dinañ la ràññee. Kër goo dem di doxaan sa live bi, YouTube dina ko partagé, TikTok bi yëpp dinañ ko partagé. Samba Sula baal nga.
Bu ma lay am yow dama la amee li tax nga bloqué ma. Lu la nit ki di amalee nga bloqué ma.
Dama lay bloqué laay, man sama xaalis boo ma koy jox xam nga fu ma dëkk.
Man am na yoo xam ne du yëfu mag, man du doxalee noonu. Yow li ngay wax yi ngay yëpp amul njëriñ.
Laay. Sama famille, sama famille, sama xarit, sama yëpp, fu ma dem mu ne ma man maa toog, man maa tooñ sama bopp. Ku ñëw ñaan sama doom, ku ñëw ñaani si sama doom, aw ma droit ma jox ko sama xaalis. Lu bon dellu si sama kaw. Yàlla di asma bi rek. Sama yërmande na moo tuugal pour tama jox la sama xaalis. Nga bëgg ma triande bu jaar nii, nga bëgg ma triande bu jaar nii. Dégg def lu baax ba pare lu bon fekk si la. Xam nga lu tax yi ma wax yëpp gisuma ko.
Waaw, respecté ma, respecté ma man, respecté ma boo.
Amul yow de yaa may respecté parce que chaque jour su ay déposé visa bi bu jotee nga ne suba ginnaaw suba, si suba ginnaaw suba. Sama xaalis bu jotee nga ne ma suba ginnaaw suba.
Bugguma la wax baat bu la metti, bugguma la wax baat bu la dépassé.
Ah, xaaral ma déglu laay. Laay ñëw na si WhatsApp bi de. Laay ñëw na, laay ñëw na, laay ñëw na. Laay yónnee na may audio yu bari. Maire, laay ñëw na de, nee na man nga taf si live bi. Kon boog ñu déglu laay. Nee na naa ko dindi haut-parleur, woo na ma ba sonn nag. Man nga teg si live bi, jël ma nga dindi haut-parleur. Kon ma déglu laay. Waaye laay, li nga fi wax mu ngi nii de. Wax la maire rek nga libéré ko nag. Laay, li nga fi wax dafa tege fii de.
Xam nga loo wax ak maire bi, mais li nga fi wax a ngi fii.
Waaw, laay woote na ba sonn. May leen ma ma wax ak laay. Ah, lii gën a wóor de moom. Laay, police ak lay wër. Xaaral ñu woo laay.
Laay nee na naa dindi haut-parleur bi, xaaral ma tëj micro.